Ma léegi numéro téléphone am laa wax, xale bii nii yónnee ma téléphone am léegi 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 nii nga may wax ay nangam. Bu dee li ngay wax dëgg la, yónnee ma léegi nii numéro téléphone am. Yow la ngay tuus.
Suñ la yónnee tam numéro xale bi tamit, sa xaalis lay lekk rek. Nga naan ma sa gel bi nga def estatek, su ma ko wooyee mu kii, sa xaalis lay lekk rek. Yow amoo gengs, ñànguloo, rafetoo, yaa ngi dégg, yaa ngi mel ni dàngin sa jabar bu ñaaw bi. Nga naan ay sa gel bi nga estati la nga soxla. Yow sa baay parce que mooy Cissé Lo rek. Maay doomu dof bi, waxal sa baay mu dimbali ñu ci pikiir yi. Su dee sa baay jàmbaar la, Cissé Lo xeexkat la, Junior Lo. Nga naan jox ma numéro xale bi. Su ma la joxee numéro xale bi, xale bi lekk la, lekk sa waa kër ba ngeen torox. Yéen bu dul woon Macky Sall, yéen da ngeen di torox. Sa baay mu ne mooy baay faalu Macky Sall ngir ay millions. Booy ñun xam nañ seen démb de. Li moo tax waa Touba def leen liñ leen def. Lii moo ma neex nag, su ma waxee nga tontu ma. Lii moo ma neex, ma monté affaire yépp. Après sa baay Cissé Lo xam ni moom du jàmbaar. Su doon jàmbaar, tubaab bi ne dañ fiy dugal ay pikiir pour rey africain yi. Lu tax kaasul? Lu tax sa papa kaasul? Yow xam nga ma bu baax, xam nga ni dëmm yi fi ñu nekk foofu laay noyee man. Sa baay maa ko yóbbu kër dëmm yi, muy Grand Yoff, di Pikine, di Caaro yi. Doo def nànk. Yow sa papa jox ma fetal ci campagne bi na yow nga ni dangaa bëgg yor réew, woo ñu mel ni ñoom dof nday, jox leen ay fetal, ah naan ku ma sànni xeer rek door leen bal. Sa baay mënul yor réew, mënul yor réew, Junior Lo. Te après nga tontuwaat, nga xool naka waar. Yow kenn xamul la, xamuñu la, xamuñu seen waa kër, xamuñu leen dara. Sa baay daa bëgg buzz rek ne mooy baay faalu Macky Sall de. Waaye doo dërëm. Bu xale yi rafet yi ngay gis, man la ñu nopp, man la ñu nopp, nobuñu la, nobuñu seen waa kër. Bandi yi gën a bon, xaramata njaay biir Grand Yoff, andi naa ko sa biir kër baay, toog ak moom sa biir néegu saal, sa yaay nday gay loo mu may njaral di ma defar ay may naan ay affaire. Maag sa baay 6 heures du matin la ma sa baay Cissé Lo doon woo, munul am 10 personnes, ma koy andil ay 2000 personnes. Nga naan ma nii naa, man waxuma ak yow, sa baay laay waxal ak Macky Sall. Maa gën a siiw sa baay Cissé Lo, maa ëpp valeur sa baay Cissé Lo. Nga naan ay jox ma jigéen yi, dinaa la jox numéro gel bi. Gel bi dina la wan ni doo bandi, gel bi dina la wan ni yow doo bandi. Comme sama numéro statut gel yi ngay gis naan boo ma joxee sa gel ma doxaan.
Yow da nga bari waxtaan yi quoi, doo bàyyi sa bari wax ji. Yow namp yu naqar yi ngay dugal fii di dof dof du naan ay yow doo dara, yow dof ndey.
Nit yaa ngi dee, ñu dugal fi ay vaccin, ñu ko piqûre doomu sénégalais ñu war a dee. Sa papa mu ni moom loolu moo tax muy dem Europe di ñëw. Waxu si nga naan ma ay dof nday, ay jamono jaa ngi naqare nga ñuy jaay bari wax, ay da nga bari wax. Sa papa Cissé Lo ku ko gën a bari wax, Cissé Lo ku ko gën a bari wax, taxaw si télé bi di saaga mbaaka mbaaka yi, di saaga murid yi. Yow Junior Lo nga ama dof nday da nga bari wax. Man amul bari wax. Sa papa Cissé Lo munu si dara, foog ñu wax. Ma ne waxal sa papa mu jug lijjanti kii bi nu mu tuddati, pikiir yi ñu rey waa dëkk bi dugal nañ ko fii Sénégal. Sa papa chaque jour du toog Sénégal, mi ngi tourné rek si Europe bi. Ba pare nga ne ma dof nday, feebar baa ngi nekk si réew mi nga ñuy jaay bari wax. Du ñun duñu wax, man su ma waxul kan moo ñeme wax? Rapport sénégalais di ay góor jigéen, yenn booy di ay défaillant, ñu si ëpp la majeure partie bi laa wax. Nga ni dof nday yaa ngi wax nii, man maa wax ak yow kay Junior Lo, parce que sa papa Cissé Lo lu tax ñu jox ay millions muy tukki lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, jaabante affaire yooyu comme si que ça. Te sa papa waxagu ci dara. Te sa papa ku wax ak Macky Sall mu taxaw ci tali bi di saagawaate. Yéen xanaa da ngeen yaakaar ne ñun lan la? Man Junior Lo, yow man yow taxaw ma sax may wax. Man xam nga li ma lay waxante ne nii, man yow da nga minime pour wax may wax ak yow, parce que yow Junior Lo kenn xamu la. Kenn xamul kuy Junior Lo ak kan mooy kii Lo ak nangam sangam, kenn xamu leen. Yéen suñu leen xamee à cause de may ngeen Wally Seck xaalis pour mu taxaw way leen, mais yéen defoo leen dara si dëkk bi, kenn xamu leen. Sa papa chaque jour mu jaay dëkk bi làmmiñ bu rëy. Cissé Lo wax fii saaga Macky Sall, def nii def naa ngande ngandalu si dëkk bi. Bu dee dëgg la yow Junior Lo, sa papa Cissé Lo na wax ci pikiir bi ñuy dugal fii nii laa la wax, muy rey doomu aadama yi. Man la dof ndey, maa ni nga wax ak sa baay Cissé Lo. Yow Junior Lo nga naan ma bari wax. Yow tey laa gën a tàng sax ba nga tontoo fa laa gën a tàng. Yow sa papa Cissé Lo vocal naa ko di xaar tontoom. Sa bari wax bi ak sama wax bi la ñuy boole ñu jox ko waa sénégalais yi. Ma ne nga wax sa baay Cissé Lo mu wax si pikiir bi dugg na ci Sénégal bi, yéen a ngi rey doomu africain yi. Sa baay mu ne mi ngi si politicien bi, lu xew mooy kaas, te boobu ba tey kaasul, waxul dara si pikiir bi. Parce que lu tax sa papa waxul si pikiir bi ngeen andi fii Sénégal yi Afrique pour rey africain yi?
Te sa papa léegi léegi ku waxoon léegi si Macky Sall mu dem si télé yi taxaw nga na ngandali booy yow da ngeen ma gën a dof yow nga xam li ma lay wax yow. Maa gën a siiw sa papa Cissé Lo ba mu soxlaa nit yi fii la ñëw di ma laaj 300 parrainage ma jox ko 2000 nit nga naan ma ay dof yaa ngi aalu ay feebar bi nekk si réew bi. Feebar bi sa baay nañu si jàppale mu taxaw si tali bi mu ci télé bi mu kaas wax pikir bi bu fi duggee nangam sangam comme nee nga seen baay dafa am fit sa papa Cissé Lo amul fit. Yéen waaye da ngay dërëm yow. Maa ngi yéen rek buñ ci tasee léegi léegi laa la waxante ni maa ngi yéen laa la waxante ni léegi léegi ñu taxaw ci justice. Lii fetal la, lii Cissé Lo moom moo ko jox si campagne bi. Lii dina leer. Ñii bëgg a yor réew rek jël si ay nit yi dof yu mel ni ñoom dof ndey di leen jox ay fetal. Ah di àdduna war nañ ko.